Tey moom dama ñëw bëgg a wax ci les mercenaires de la plume, xawma les mercenaires de plume, moo la les trois mousquetaires, ñetti doomu pende naar yi, Maïmouna Ndour Faye, Cheikh Yérim Seck ak Madiambal. Ñooñu xamante ne ñoom la ñu nar rek, ñoom la ñoo yebal ñu bëgg rey. Cheikh Yérim mu ne mën na nekk Amadou Ba gagné premier tour. Way sama ndey, laa ilaaha illallaah. Waay ji la waay, élection yi day sàcc sax ba benn sàccoon sax doo leen gagné, benn ka sàccoon sax doo leen gagné. Yéen, est-ce que seen parrainage dina mat? Est-ce que sax seen parrainage dina mat? Waaw, est-ce que seen parrainage dina mat? Yéen nit ñi dañoo doyal si yéen de, nit ñi dañoo doyal si yéen. Waaw, yow nga Cheikh Yérim Seck mu ne seet na ba seet ba seet ba seet, xam ne Amadou Ba moo fi tane. Yow waxulaa moo gën, nga naan moo tane. Kon ce qui veut dire que ñoom amul kenn ki si, amul kenn ki si baax. La tane baaxut, la tane baaxut. Waaw, ngeen yaakaar ne population bi mën ngeen ni leen duut. Ah, yéen ñetti journalistes yi nëgg ne ñu waroon na dépassé fii, topp si ginnaaw état di ko waxal. Ah, journalisme xam ne ndax baax si opposition ak journaliste, surtout yéen ñetti journalistes yi. Kële moom boole ma si journaliste yi mag yi, moom ab lii la, moom ab suqa la, moom Maïmouna Ndour Faye ab suqa la. Waaw, ah, ngeen war a nekk tey gi ay modèle, ay phare, taxaw wax, taxaw opposé wu ak nguur gi ba jaarul si yoon. Ah, waaye yéen nii rek, yéen nii rek daal, nii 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 rek, ñu di leen jox rek ngeen bëlbël la wax rek, te li ngeen wax dara du si dëggal, lépp ay kàcc la. Waaye dem leen, jeex na, jeex na ba noppi, kenn mënu si dara. Vague bii ñëw, kenn mënu kaa teree tas bi soobee Yàlla. Diaboliser bi ngeen diaboliser Ousmane Sonko yokk wàññilu ko dara, au contraire daf ko gën a yokk ay soppe.